Maa ngi ziyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sant. Ñun dañoo am loo xam si nii fal monsieur Théophile Mbengue wala fal ñun ñi nga xam ne dañoo bokk ci liste bi kese moo ñu dooleel. Diourbel kenn mënuñu ko gën a xam, ndax ñun ñoo fi dëkk, ñoo xam li fiy nekk. Ku nekk yaa xam matt yi nga yeewoo. Diourbel manqué na infrastructure yi nga xam ne mooy sanitaire. Hôpital amu fi, dañu waxante dëgg. Benn hôpital moo fi amu Indij Luqué depuis 1960 ba léegi moo fi nekk. Xool leen kër gu mag, population bi ni mu toll. Presque mën naa wax ne kër gu mag rek am na plus de 2 millions d'électeurs. Amul hôpital, ay district sanitaire ñoo fi nekk. Ñi fi nekk dañuy sonn. Diourbel manqué na ay terrain sportif. Amuñ fu ñu fubalee, amuñ fu ñu dawee. Diourbel seen école baaxatul. Vraiment loolu war nañ ci taxaw. Ñun nag mooy fal sunu doom, fal sunu doomal, fal sunu liste bii nga xam ne kër gu mag kese moo ñu ñor, Diourbel kese moo ñu ñor, Sénégal moo ñu ñor.
Maaleykum mbokk Diourbel, maa ngi nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur sa sant. Maa ngi nuyu suñu frère Lamine Diop, l'infatigable, nit ku dëggu, nit ki am pas-pas, nit ku transparent. Ma leen wax ni am ngeen doom bu am njëriñ, amal njëriñ seen dëkk, amal njëriñ askan bi. Diourbel sooxe na sooxe boo xamante ni jéggi na dayo. Amu leen hôpitaux, amu leen benn infrastructure. Dëkk bi ñuy woowee région uyuwul turam, uyuwul turam benn yoon. Mënuma nangu région bu mel nii. La jeunesse, je fais appel à vous. Yéenay avenir ëllëg. War leen toog seetaan lii ci Diourbel. Suñu dëkk soxe na ndax lan? Ndax politique bu bon bu nekk ci réew mi. Politique nag baax na, waaye nit da ngay dox di dox bu baax, da ngay am souci ci say askan. Kon maa ngi leen tàllal loxo yéen ñëpp, ndax ñu mën a changer Diourbel, ñu am Diourbel bu bees, xar kanam bu bees.